Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, bi mooy ñaareelu vidéo bi nga xamante ne Oustaz Mouhamed Alamine Diop da ciy leeral pas-pas bu bon bii nga xamante ne mi ngi tasaaroo suñu réew, muy pas-pasu tashayyu. Ñu leen di woowee ay chiite, ay chiites. Ñooñu ñu ngi tàmbalee bari lool ba léegi sax ñi ngi seeti kilifa diine yi, ñi ngi fëkk ndaw ñu baree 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 bare, rawatina nag ci village yi. Ñooñu la ñuy leeral seeni pas-pas. Barakallahu fiikum. Defoon nañ ci première vidéo bi, mooy deuxième vidéo bi.
Kon ñu leeral tuuti rek ci wàllu at-tashayyu, parce que tashayyu amoon na ci li nga xamante ni mooy ci jamono saxaaba yi, waaye tashayyu boobu amoon ci jamono saxaaba yi bokkut ak bi chiites yi di woote, parce que tashayyu, baatu tashayyu lu muy tekki, comme Yàlla ni waxee: "Wa inna min shi'atihi la Ibrahim." As-shi'a bu ñu ko waxee mooy al muwalaat wa nusra, mooy péete ak dimbali. Moo tax ña nga xamante ni ñoo doon péete ak Ali ibn Abi Talib, di ko dimbali, ñooñu lañ doon tuddee li nga xamante ni di bëgg waa kër yonent bi, ahlu bayt, ñoom lañ doon tuddee li nga xam mooy ashia. Waaye ñooñu dañoo amoon ak digg doomu, ëpp lu ñu woon bay saaga saxaaba yi wala di leen yéefarloo wala di leen génn ci diine, déedéet, jamais. Wuuteeg chia yi nga xamante ne ñoo am tey, ñoom dañu gëm ne Aboubacar sax yéefar la, parce que yéefarloo nañ saxaaba yépp, gëm ni suñu yaay Aïcha dafa njaaloo, wal iyaadu billah, te Yàlla seetal ko ci Alquran karim. Moo tax ay yéefar lañ. Kon lu jar bàyyi xel, parce que ku gëm ni suñu yaay Aïcha lañ ko tuumaaloon dëgg la, Alquran wàcc setal ko: "Inna alladina jaawu bil ifki usbatun minkum la taxsabu charran lakum bal huwa xayrun lakum", aaya jeex, suratu Nuur. Yow nga gëm ni loolu am la ba tey, te chia yi loolu moo nekk seen téere yi, loolu la chaque weddi Alquran la, te ku weddi Alquran yéefar nga. Kon tashayyu ba amoon ci jamono njëkk ca bokkut ak bi nga xamante ni saay-saay boobu ñuy tuddee Abdullah ibnu Saba al Yahudi moom moo ko créé. Kon loolu jar bàyyi xel la. Lu tax ñu loolu am solo mooy ñeneen ñi dañ naan noonu pourtant tashayyu amoon na jamono njëkk ya, ñu leen déedéet, la amoon ak li am li bokkuñu, dafa mel ni Yàlla ak Yàlla. Kon tashayyu ba nga xamante ni amoon na ba sax yenn borom xam-xam ahlu sunna seen biir wuute amoon na ni diggante Ali ibn Abi Talib ak Uthman ibn Affan kan moo gën. Borom xam ne nekkee Kuufa, ñenn ñi dañoo ci ahlu sunna dañoo gisoon ni Ali ibn Abi Talib moo gën Uthman, waaye nag li nga xamante ne istaqarra alayhi dalil, li nga xamante ne manhaj ahlu sunna wal jamaa ci la am stabilité te ay ndës lay tettale ko, mooy Uthman moo gën Ali. Ndax saxaaba yi, alxulafa rashidun, ni ñu toftalee ci xilaafa noonu la ñu toftalee ci ngëneel: Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Kon loolu wax dëgg Yàlla amul relation ak tashayyu bi nga xamante ne moo am tey, ñu ngeen tuddee al-shia al imamiya al ithna ashariya wala ar rafida alayhim min Allahi ma yastaxiqun. Looloo tax ñi nga xamante ne dañ daan tuddee al-shia jamono njëkk ya, daawoo ci dégg kenn muy wax lu ñaaw di jëmale saxaaba yonent bi. Waxantuma laa nag di leen saaga, waxantuma laa nag di leen considéré li nga xamante ne mooy ay yéefar, waxantuma laa di jël ayat Alquran di ko tawil, di ko firee ñu leen neex. Par exemple, wala tastawi alxasanat wala sayyi'a, ñoom ñu ne alxasana mooy li nga xamante ne mooy lan? Mooy attaqiya. Xasan wala sayyi'a, as-sayyi'a nag mooy li nga xamante ne mooy al idaa. Wala ñu jël yenn ayat di ko firee li nga xamante ne mooy saxaaba yi, Omar ibn Xataab ak la tattabi xutuwaat shaytaan, ñu ne bu leen topp xutuwaat shaytaan, liñ ci nam mooy Abubakar, Omar, wala iyaadu billah. Kon chia yi nga xamante ne ñoo tax ñuy wax mooy ñi nga xamante ne ñu dëng la, ñoo gën a dëng ci kuréel yi. Moo tax chia yooyu fan lañ bàyyi ko? Ki nga xamante ne mooy Abdullah ibnu Saba al Yahudi, nga xamante ne dafa ñëw woote wal islam, fekk naafiq la, di woote wa bëgg waa kër yonent bi, ëppal ci ki nga xamante ne mooy Ali ibn Abi Talib, dem sax ba ne Ali Yàlla la, ni xilaafatu Ali ñépp a ko war a topp, parce que dafa sax ci texte ak ndénkaane la yonent bi, kenn warta woon fal Abubakar ak Omar ak Ousmane, mais Ali moo gën a yell. Kon kooku mooy ki nga xamante ne Abdullah ibn Saba al Yahudi, woote wal islam, fekk naafiq la. Kooku moo créé li nga xamante ne moom mooy chia bi nga xamante ni am na tey. Moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon loolu mooy ak tënk ci li nga xamante ne mu aju ci chia, ci lan mooy cosaan bi. Léegi nag bu ñu ñëwee ci chia yi, ñoom ñooy ñan? Chia yi la chaque ni ay kuréel yu bari lañ, yu baree bari lool, waaye nag ñoom ñépp li nga xamante ni moo leen boole, donte sax yemuñu ay degré, yemuñu ay degré. Am na ñoo xamante ni moom daanaka ay yéefar lañ, lu mel al imamiya, al ithna achariya, al rafida. Kon ñoom chia yi nekk ñu leen lu ab kuréel boo xamante ni ñoom dañuy askanoo neenan ci ki nga xamante ni mooy Ali ibn Abi Talib, di askanoo. Moo tax ñu tuddee al chia al imamiya. Dañuy askanoo kon ci li nga xamante ni neen mooy Ali ibn Abi Talib, bëgg ko, dimbali ko, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu Ali ibn Abi Talib ak ay sëtam, parce que nee nañ xilaafa gi warta génn foofu.
Ba tey ñu leen tuddee al ithna achariya, ndax ñoom seen aima yooyu nga xamante ñoo créé ni ñi ñooy seen aima yi, donte am na ñoo xamante ñu baax lañ, mel na Ali ibn Abi Talib. Aima yooyu ñu créé, ñoom nee nañ xilaafa gi warta génn ñooñu, mooy 12 aima yi. Incha Allah dinañ ci ñëw. Ka nga xamante ne moo ci mujj nag, moom la ñuy tuddee al mahdi al muntazar. Te kooku la chaque ni tappaleeg caaxaan la, ndax al mahdi al muntazar boobu ñuy wax, kooku papaam li gën a wér mooy amul doom. Kon naka lañ ko mën a créé ñoom seen bopp? Waaw, nee nañ instant bi dafa làq dugg sirdaab, dina feeñaat, te moom la ñuy xaar mu taxawal li nga xamante ne mooy al islam. Kon loolu moo aju ci tënk rek. Defoon nañ ci ay waxtaan ci chiites yi, ku ci bëgg na ci dellu, mais dañoo bëgg a joxe benn résumé rek ci nga xam ñen ñooy li nga xamante ne mooy chia wala al chia al imamiya al ithna achariya. Kon ñooñ ñooy ñi nga xamante ne ñooy chia. Ab kuréel la boo xamante ne dañuy askanoo ni ñoom dañuy dimbali waa kër yonent bi, waaye nag loolu nekkul existé, parce que ñoom ñooy waa kër yonent bi. Fañ ko teg ñoom seen bànneexu bakkan, ku leen neex la ñuy considéré, ku leen neex duñu leen considéré. Ñen ñooy saxaaba yi, ku leen neex la ñuy considéré, ku leen neex duñu ko considéré, te teguñu ko fenn lu dul ci li nga xamante mooy bànneexu bakkan. Ku mel ne Abubakar Siddiq, Omar ibn Xataab, Usmaan ibn Affan, ñooñu nga xamante ne Yàlla daf leen a gërëm, yonent bi alayhi salaam ni ñoom ci waa àjjana lañ bokk, ñoom reconnaître uñ leen, dañoo jàpp ne ñoom ñëpp ay yéefar lañ. Kooku kon ban diine lay woote? Kon ñii ñooy ñi nga xamante ni ñooy ashia al ithna achariya ci tënk. Kon mbokk yi, ginnaaw ba loolu wéyee, laataa ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy masaadiru talaqi inda chia, comme niñ la ko leeralee, nga xamante ni mooy ñett yooyu ci tënk, mooy al aimma, mooy imam, seen aimma yi nga xam ne dañ ci ñëw incha Allah. Ñoom dañu jàpp ne seen aimma yi duñ juum, seen aimma yi dañoo am isma, comme ni yonent yi nga xamante ne Yàlla daf leen a peeg ci juum ci loo xamante ne dafa aju ci wàllu diine ji, ñoom tamit Yàlla daf leen defal loolu seen aimma yi. Dinañ ci ñëw. Kon loolu mooy benn bu njëkk bi, seen masaadir talaqi, seen aimma yi. Ba ca topp mooy mushaf Fatima, dinañ ci ñëw, parce que ñoom reconnaître li nga xamante ne mooy Quran bi nekk ci ñun. Ba ca topp mooy laxu Fatima. Kon laataa ñu ñëw ci li nga xamante ne masadir talaqi yooyu, day baax ñu leeral ñi nga xamante ne mooy chiites yi, lan mooy seen position ak seen pas-pas ci Alquran karim bii nga xamante ne tey moom la ñuy jàng, mu nekk lu ñu xam, muy waxu Yàlla, tàmbalee Fatiha, Baqara ba Naas. Chiites yi, mbokk yi, ñu yées lañ, ñu dëng lañ, ndax ñoom dañu jàpp ni considéré ne Alquran bii nga xamante ne tey ñun moom la ñuy jàng wérut, existé wut. Lu tax? Parce que nee nañ Alxuraan bi dañ koo soppi ak coppite ku bari def ci am, te loxo saxaaba yi génnuñ ci. Subhanallah, ñii kon dañuy tuumaal saxaaba yi. Mbokk yi, laaj bi ñuy laaj mooy Yàlla subhanahu wa taala mi tagg saxaaba yi ci Alquran karim, wasaabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansar, Muhammadun rasulullah, ba mu jeex, xamante ne Yàlla fa muy terminé ay mooy radiyallahu anhum wa radu anhu, laqad radiyallahu anil muminin id yubayi'unaka taxta shajara. Ay ayat yu bëree bëree bëri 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 bëri, Borom bi subhanahu wa taala di tagg saxaaba yi. Ndax Yàlla dina tagg bal dina joxe référence ci ñoo xamante ne ñoo nekkoon ci ndëng? Déedéet. Ndax Yàlla mu ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Boo leen bëggee gëm dëgg-dëgg, gëm leen comme ni saxaaba yi gëmee woon. Léegi waxu Yàlla lañuy jël wala waxu chiites yi? Te tey jeunes yu bëri tey yoo xam ne dañoo nekk ci ak ndëngte, di incarné li nga xamante ne mooy chia, tashayyu, mooy chiite yi, te tey ñu tasaaroo fu ne, rawatina ci biir Sénégal, rawatina sax ci àll yi, ci gox yi, dem foofu di li nga xamante ne mooy influence nit ñi, di leen gëmloo seen pas-pas yu bon yooyu. Ñoom ñu bëri tey amuñu respect ci saxaaba yi, gëmuñu saxaaba yi, ñu leen di saaga. Léegi ñi nga xamante ne Yàlla tagg na leen, joxe référence ñoom chiites yi tey ñu leen di tuumaal. Kon chiites yi ñoom seen taxawaay ci Alquran karim, seen position ci Alquran, ñoom dañu gëm ne Alquran gii ñu yor tey ñun matut. Fatiha, Baqara ba Naas matut. Nee nañ saxaaba yi dañ ci am ak coppite yu bari ñu ci def, dañ cee wàññi lu baree bari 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 bari, rawatina ayat yi nga xamante ñoo concerné li nga xamante ne mooy ngëneelu waa kër yonent bi. Ñoom loolu lañ wax. Waaw, moo tax ñoom dañu jàpp ni Quran ji ñu yor matut. Kon la shakka ni ñii ñu ndëng lañ, ñu dëng lañ. La shakka ni lii ñuy wax ay duur la, ay nar la, dara wéru ci. Moo tax ñoom daa am lu ñuy tuddee li nga xamante ni mooy suuratul wilaaya ak suuratul nuurayni. Nee nañ bokk nañ ci li nga xamante ni saxaaba yi dañ ko dindi ci Alxuraan, mooy suuratul wilaaya ak suuratul nuurayni. Wallahu almustaan. Nga xamante ne ñoom boo delloo seen téere yi, suuratul wilaaya ak suuratul nuurayni, boo koy jàng sax di nga xamante ni lii du Alxuraan, ndax li ci nekk ci ay rakaaka, waaw, mooy loo xamante ni maam ay ndëngte la ci baat yi ni mu tëraloo ci tëralin wi, xamante ne ay ndëngte ñoo ci nekk, nga xamante ne loolu du waxu Borom bi subhaanahu wa taala. Boo delloo ci seen ba téere am solo ñu tuddee Ashia humul adu faxdaruhum, da ngay gis ni ñoom liñ tuddee suratul wilaya mooy yaa ayyuha alladina amanu aminu bin nabi wal wali. Waaw, yéen ñi gëm Yàlla, yéen way gëm ñi, gëm leen yonent ak wali. Waaw, wali boobu mooy Ali. Ñu ni alladayni ba'athnahuma, Yonent bi ak Ali mi nga xam yónni nañ leen, yahdiyaanikum, ñu leen di jubal, ila siratal mustaqim, ci yoonu jub. Nabiyin wa waliyin baaduhuma min baad. Nee na yonent bi ak Ali ñoom ñaar benn lañ. Wa ana al alimul xabir, man maay aji xam gi, aji dañ kumpa gi. Inna alladina yuufuuna bi ahdillahi lahum jannatu naim walladina ida tuliyat alayhim ayatuna kanu bi ayatina mukadibin fa inna lahum fi jahannama maqaman aziman ida nudiya lahum yawma alqiyama ayna alzalimuna almukadibun lilmursalin ma xaalaftu almursalin illa bilxaq wa ma kaana liyudhirahum ila ajalin qarib wa sabbih bihamdi rabbika wa alayya min alshahidin. Dina ñoom nee nañ lii mooy suurat alwilaya. Nga xamante ni mbokk lii boo xoolee nga xam ne lii du waxu borom bi subhanahu wa taala, mais ñoom seeni mbir la yoo xam ñoo créé, parce que wax naa la chiites yi ñoom seen diine dañ koo basé ci li nga xamante ni mooy ndëngte ak topp li nga xamante ni mooy bànneexu bakkan. Ñoom nag dañu jàpp ne saar wi nga xamante mooy suratul wilaya dafa rot ci alquranu karim, te ñu ko rotal moom mooy saxaaba yi. Ni ki noonu te am na benn saar bu ñu tuddee suuratu an-Nuurayn, waaw, bi nga xamante ni mi ngi tàmbalee bismillahi rahmani rahim, ya ayuha alladina amanu aminu bin nuurayni anzalnahuma yatluuna alaykum ayati wa yuxadirunakum adaba yawmin azim nuuraani baaduhuma min baadin wa ana samiul alim. Waaw, ñoom nee lii mooy suuratu li nga xamante ni mooy suuratu nuurayn. Loolu boo demee di nga ko fekk ci faslu xitaab bu at-Tabrasi.
Waaw mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek, dañuy bañ vidéo yi di gudd, moo tax dañ koy def troisième partie. Xam naa si lay war a jeexee incha allahu taala, wala bu jeexul ñu def ko quatrième partie. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Def naa xam ngeen chiites yi, di ngeen leen moytu bu baax a baax.